Dañuy sant Yàlla d'abord, julli ci Yonent bi, gërëm suñu waajur yi. Donc di leen remercier yéen le public bi jot a ñëw yëpp, di remercier aussi la presse. Maa ngi tudd Chingo Sy, donc nekk structure bi ñuy wax Africanité Family. Merci.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nekk seen tur ak sant, di nuyu presse bi, di nuyu aussi tamit ñi nga xamante ñoo ñëw si salle bi. Man la Commando, artiste rappeur, producteur bu Nité TV, Nité Production.
Salaamaaleykum, di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam, yéen presse bi yëpp. Man la Fallou Diop, producteur MVS Production, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax mbégte ak contentement bu ñu am ci daje bu ñu daje fii nii yéen ñëpp. Merci beaucoup. Maa ngi tudd Sidi Diop.
Sama Fallou et son frère Sidi ak waa Africanité Family, nga xamante ne man la Chingo ak Commando ak ñeneen ñëpp ñu ñu àndal, ñoo boole suñu doole ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ànd ak suñuy partenaire pour organiser ñëw Wally Ballago Seck fii ci Kër Massar département, mais di ko organiser fii ci Kër Massar Nord ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moo waral tey nag daje bi avec la presse, daje bi avec le public.
Depuis lors, tey la Yàlla dogal peut-être ñu def rencontre bi pour annoncer la population massaroise que lii c'est un défi. Ñu ñëw organiser le plus grand événement jamais entendu parler ici à Keur Massar. Ñu organiser ko ak Africanité Prod et Infinity Group. Et sur ce, ñu ngi sant bu baax, di jaajëfal aussi suñu ay partenaires.
War a def lépp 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 mooy côté sécurité. Te tamit képp ku ñëw na jàpp ni si sécurité ngay nekk ba keroog ngay ñibbi, parce que pare nañ lépp li nga xamante ni war nañ ko fa def. Tey jii nii muy sécurité bi nga xamante ne nii moo ñu ñëw, dinañ leen mettre en sécurité ba ñu nekk foo xamante ne nii place bu normal la ñuy nekk.
Xam naa dinañ leen sóoraale, mais comme événement bi événement international la et national, dina am yeneen artistes yu jóge ci yeneen région, jóge ci yeneen pays. Moo tax ni mën a nekk rek la ñuy def, du ñu dige dara, mais ku ci sa wërsëg nekk, incha Allah, suñu waxtaanee ñun suñu biir ak waa Africanité ak Infinity, su lu ñu déggoo rek selon l'emploi du temps du concert bu boobaa. Le pourquoi mooy Kër Massar mosu fi ñëw, maanaam notamment dans la banlieue, surtout dans la zone des Niayes. Ñu ne nañ ko fi andi parce que ñu bëri dañ ne woon war loolu mënul nekk wala gëmuñu ko woon. Léegi nag li ko waral dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, mais ñi ne woon mënul nekk, ci kàttanu Yàlla day nekk.
Kër Massar bépp, Kër Massar Nord surtout nag, en face foyer des jeunes, mooy espace bi nga xamante ne mooy seul espace bi nga xamante ne Kër Massar am na ko pour mën ko organiser yenn événement yu mag yi. Incha Allah nekkul ne dañuy andi Wally kese te prévoir na lépp lépp loo xamante ne luy sécurité la, incha Allah rabbi di ngeen ko fa gis. Xam ne carrément li war a am Kër Massar pour mu yëngatu amul. Kan moo ko mën a yëngal? Mooy xale bi nga xamante ne moo xew si jamono. Loolu Yàlla moo ko def, du ñun, Yàlla moo ko def, ñu nangu ko ak ñu bañ ko nangu, loolu mooy li nekk. Lépp lu ñu am pour recette, dañuy bëgg jàppale ñi si hôpital bi nga xamante ne ñu nga fa tëdd te amuñu doole. Loolu mooy objectif bi, mais nekkul ne loo xamante ne dañ koy def pour dugal suñu poche, xaalis bu ñu dugal suñu poche. Non, non, dañ bëgg jàppale ñi nga xamante ne seen loxo da jotul seen ginnaaw.
Waaw, njëgu billet yi am na 5000, am na 10 000, incha Allah. Côté boobu daal lañ ko jàpp. Surprise bi nag, man maa ngi koy soog a yëg ni que président Pape Moussa Camara jënd na xaaj bi, maanaam bu fekkee par exemple 15 000 la waroon jar, dañ koy jaayee 10 000. Bu naroon jar 10 000, ñu jaayaa ko 5000. Loolu aussi lu am solo la, ma bëgg public bi apprécier loolu. Voilà, léegi am na lu am solo lu benn journaliste laaj léegi, mooy naka lañ def. Wally nit kese la, Wally nit la, te nit ku nite la.
Rek muy concert bi ak lii ñu teg nii du pour ñun, ndax bu doon ñun def naa ne duñ ko def, mais pour Kër Massar, ndaw yi, muy maire, muy keneen, ñëpp ñu leen woo pour ñu génn dooleel.
Tous les 30 ans lay am. Jëmm yu xeeb yi dox nañ ci wax ci francophonie, am na ñu jàkkaarloog man boo amee jëmm yu tuuti yi xew nañ te 30 ans ba 30 ans lay am. Kon ku décroché loolu, boo ñëwee ànd ak waa Infinity, ñoom ñuy def ay production yu mag. Pour la petite histoire, film bi ñuy wax Le Cartel, ñii ngeen di gis ñoo ko produire.
Te ay vedette international ak ay star téléfilm ñu ngi ci. Gars yi dañoo modeste rek. Wally bu doon 250 millions dañ ko koy fay. Wally Seck sax mooy nekk clé bi, mais ñun ñii la muy Infinity Production ak Africanité. Ndax soo xoolee structure, ñaari structure yi boole seen doole yëpp ak ñi ñu àndal ñëpp, am na ñoo xamante ne ñu ngi def politique, am na ñoo xamante ne def ñu politique. Te en vérité, concert bii nii, volet social bi muy matériel li ñu bëgg yóbbu ci hôpitaux yi, mais c'est une façon de créer l'unité, de créer l'union dans Kër Massar.
Bon, comme dernier mot, ni ñu ubbee la ñuy tëjee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teew bu ñu teew fii ak déglu bi ñu déglu si, te njort rek juste que ni waa Kër Massar ak Sénégal wërngal këpp dinañu jot ci message bi.
Di jaajëfal presse bi nga xamante ne ñoo fi ñëw, di jaajëfal aussi tamit suñu jigéen ñi rek ak suñu ndaanaan yi nekk si ginnaaw, ñu ngi leen di jaajëfal.
Dañuy dellu sant comme ni ñu tijjee woon, dañuy dellu remercier leen, toute la presse, remercier public bi déplacé wu, di dellu nag di sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur yi, ndax ñun duñu ci dara, Yàlla rek moo ñu jàppale ba tey lii am. Donc fi may revenir, du ma jaar fi gars yi jaar. Incha Allah, le 14 mai, après le Ramadan, Wally Seck sera là avec les Massarois, avec le Sénégal. Donc loolu daal lay tëjee, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, ndax amuñu seen fay, yéen ñëpp. Merci, jërëjëf.